Salaam képp kuy sénégalais, message bi yow yaa ko moom. Bii nekkul sax patriote yi kese ñoo ko moom. Képp kuy sénégalais, message bi concerné na la. Képp ku am mbokk ci prison bu nekk Sénégal, demal nga nemmeeku leen, xool ndax mi ngi dund wala dee na. Parce que li taxoon ñu couper internet bi, li taxoon Antoine ñàkk jom génn ne dañuy couper internet bi, parce que le 1er juin li ñu def pros, li ñu def Seydina Ousmane Sonko dafa metti sax ñi nekk ci prison yi. Yàlla na leen Yàlla génnee fi ngeen nekk. Képp koo xam ne caabi féete na la ginnaaw te nga nekk Sénégal, prison boo mënti nekk, muy Rëbës, jigéen ñeeg góor, yàlla na leen Yàlla génnee. Ñi def dara, yàlla na Yàlla raxas seen xol yi ba bu ñu génnee dootu ñu defati dara lu leen fay dugalaat. Ñi deful dara, yàlla na leen Yàlla prouver seen innocence ba ngeen génn ak jàmm ak salaam, lépp delluwaat ci jàmm Sénégal, incha Allah. Antoine ñàkk jom dafa génn ne day couper internet bi parce que police ci prison yi dañoo doon xeex ci biir, parce que juste injustice bi xew Sénégal ñoom sax da leen metti, ñuy xeex di manifester wu, ñu leen di tirer ñoom tamit à balles réelles ba rey si ñu bëri ci biir prison yi. Loolu lañ bañoon information boobu circuler, moo tax ñu coupé woon internet bi. Mais du manifestant yi nekkoon ci biti di taal, non, ñi nekkoon ci biir prison yi lañ bañoon ñu xam ne am na ñu fa rey ndax dañ doon manifester ci biir. Xeexuñu, yoruñu arme, defuñu dara, dañ doon manifester parce que li ñuy def Seydina Ousmane Sonko da leen metti, ñoom ñi nekk ci prison yi. Sénégalais yi ànd ak Macky Sall ba tey doo leen rus. Ñii caabi féete ginnaaw sax, injustice bi xew dëkk ci Sénégal da leen metti, nga xam tuma laaj yéen ngeen nekk ci biti di gis injustice bi nii, ngeen ne yéen a ngeen continuer di ànd ak Macky Sall ba tey. Yàlla na leen Yàlla ànd atte ak sénégalais yi. Yéen ñi ànd ak Macky Sall yëpp, yàlla na leen Yàlla atte ak sénégalais yi. Yàlla ngeen dee ànd ak Macky Sall dem safara. Képp kuy jullit, maa ngi lay ñaan nga bind ci commentaire yi: yàlla na ñi nekk 100 mètres, yàlla na ñi nekk camp pénal ak bépp prison bu nekk Sénégal, yàlla na leen Yàlla génnee ci barke Seydina Mouhamed. Ndax metti na torop ngay manifester, ñu tiire la te defoo dara. Da ngay manifester sa réew, ñu tiire la ci zéro. Macky Sall, ay Macky Sall, ay Macky Sall, lii ngay dem ci sëñ Muntaxa ba, j'espère que sëñ Muntaxa waxaale nga ko li nga def ci prison yi. Billaay yaa ñàkk jom.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum Macky. Tey nag yow laay waxal, Macky Sall. Sa gouvernement bi dafa am ay faux type yu bëri yu rarax yoo xamante ni liggéey bi ñu leen sant defuñu ko, seen bopp lañ fi nekkal. Dañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Pape Malick Ndour, ku ci mel ne Pape Malick Ndour, kan la fi falu ministre bay jël xaalis bu bëri di ko jox jabaram muy baatare? Ah, am na ñoo xam ne nii dañ leen di jox ay marché, ñu jël ay caga yóbbu leen Dubaay di leen di tëddee. Ah, xaalis bi ñu jox mbër yi di leen recevoir 50 millions, ah, di jox ay mbër yi ay terrain, di jël xaalis bëri di ko jox ay nit, am na ñu ko gën a mérito. Man taxu man sama bopp taxul may wax, mais am na ay activiste république ñu su mel ne ay Ba Jaxate, amuñu site internet, amuñu télé. Te xoolal site ñiy ànd ak Sonko, Xalaat TV, ñeneen ak ñeneen, am nañ ay site, am ay télé di jàppale Ousmane Sonko. Ñooñu ba tey mënuñu investir seen télé wala ñu jàppale leen ñu mën a taxawal seen site. Am na ñu bëri ñoo xamante si nii dañ leen a jox seen xaalis, di leen jox ay marché, mais feneen lañ koy dugal, jàppale wul la. Xoola man ñaata compte 1 million la tëj ci man. Ñi nga gis nii ñuy live yëpp maa leen rawoon. Man sama compte yi buñ fi nekkoon heure bi maa ngi ci 10 millions sénégalais. Tëj nañ fi sama 4 compte yoo xamante si nii bu nekk 1 million 500 la am, 1 million 600. Bii mooy cinquième compte bi te mi ngi nii am na avertissement. Il faut ngeen di gestu jeunesse bi, il faut ngeen di jàppale jeunesse bi, il faut ngeen di jàppale ndaw ñi nga xamante si nii ñoom ñoo nekk ci internet bi di xeexal Macky Sall. Parce que am na ñu la wër, sa entourage ñu la wër ñëpp, barke alxuraanu karim, seen intérêt moo leen ci bàyyi. Am na loo xam ne boo ko waxee dañuy yaakaar ne yow sa bopp moo tax ngay wax, wala mënoo bokk ak nit kan ba pare di ko xas. Man du ma def loolu, mais dafa jot ma wax dëgg yi. Am na ñoo xam ne nii dañ laa wër mais jàppalewul la, parce que dañ lay yàqal. Xaalis bu bëri bi leen di jox ak marché yi, caga yi lañ koy fayee, di leen kat, di leen paasal ay hôtel, di paasal ay jeunes filles yoo xamante ni di leen yóbbu ay match yi ñu dem seetaani football fee, football fële, supporter fële, supporter fee. Amuñu benn njariñ. Mbëri yeeg ñooñu ñëpp doo ci dégg kenn micro ba mu ne Macky Sall day jël réew mi, doo ci dégg kenn micro mu ne Macky daa war a jël deuxième quinquennat, doo ci dégg kenn micro ba mu ne Macky fi nekk, Macky rek la ñu àndal. Amul, seen intérêt bopp rek. Kon am na yoo xam ne dañ koo war a xoolaat, jéem a jàppale jeune activiste république yi nekk ci internet bi di jàppale Macky Sall.
Parce que ñoom liggéey bu am solo la ñuy def, liggéey bu mucc ayib moom la ñuy def. Loolu nga bàyyi ci xel, yaa ñi nga àndal yépp. Am na ñoo xam ne nag ay jàmbaar lan, bu gënoonoo feeñ jëru may tudd sama tur, seen tur, mais gis naa ne ñu ngi liggéeyal Macky Sall, ay jàmbaar lan te ñu ngi ci suuf. Mais am na ñu ne ci kaw yépp bëgg a siiw, defulul la dara, dan lay yàqal. Wasalaam.
Question pour Antoine Diome, yaag sa police ak say gendarme bi ngeen génnee fan yi rangaloo noonu mel ni ñuy defar cere mboq. Léegi bi nga xamante ni wax ngeen seen wax ju rëy jooju ba dem, waa France 24 ñëw génnee vidéo yu original yi, tegal ñu ko point par point, détail par détail. Ma bëggoon a xam da ngeen di déposer plainte contre ñoom, da ngeen leen di jëli ñu ñëw ngeen juger leen au Sénégal, wala lan mooy nekk procès suivante bi? Maanaam ñun lan lañ mën a xaar ci yéen, seen diggante yéen ak ñoom? Lii moo tax bu ngeen di xeex démocratie, journalistes yi ñoo ci war a jiitu, parce que liggéey bu set bi ñii di liggéey, journaliste sénégalais yi la waroon. Lii Sénégal laa ko doon xaar, lii liggéey bu libre bu indépendante bi. Mais ormaay du leen doon ñoom, parce que ku ci defoon lu mel nii, buñ xëyee jëli la, wala ñu tëj sa antenne, wala ñu coupé say ligne, wala doon loolu soo nu muy demee. Lii lu ngeen koy tuddee? Gàcce national, gàcce international, fenloo ay mag.
Ay patriote yi, siyaar naa leen. Kayre 220, l'ambassadeur tous les chauffeurs camion. Ay, ma ne ko yaay ñagoon kër gi, yaa dindi ñag bi, yaa ñag kër gi, yaa dindi ñag bi. Ah ay waay, ma ne ko baykat bi de daa dem si tokkoor bi ñag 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 ko ngir bañ jaari yàq li mu bay. Ba mu demee ba sonn moo dindi ñag bi de, ñun de dindiloo ñug ko. Ba mu demee ba sonn moo ñag kër gi, moo dindiwaat ñag yi. Waaw, yéen ñi nga xam ne nag doon leen ay olof, xam ngeenum ñag ñag, maanaam jël ay taxas wërale dara pour bañ mu yàqu. Ba nga demee ba sonn yaa ko dindiwaat. Benn patriote laa lay waxante ni bu xolam seddee si waxi journaliste yi ngeen di dégg, danaa ko jëflanteeg yéen. Ñun liy seral sunu xol kenn dong la, muy Seydina Ousmane génn wax. Gis nga patriote bu fi dof dof lu naan ma ay ñi may woon naa ma ay Kayre ndax dindi nañ barke lan defoon kër poroog la sama yoon nekku si. Ñoom ñoo ñagoon, ñoo dindi seenum ñag, ñoom moom ñag bi ragit, ñoo dindi ñag bi ragit, sama yoon néew si. Xam nga man lu ma ñor, jëmmi Seydina Ousmane Sonko. Nan jël simaab Sococim bii boole koog bu Dangote bii, xoolal nan miire foofu ba mu daj. Man kii moo ma ñor, ay waxam moo ma ñor. Am na journaliste yu ne si réew mi nag, ñàkk ngeen jom, amu leen fulla, amu leen fayda, Sonko rek ngeen bañ. Ñi may wax nag xam ngeen seen bopp. Fajar gi yàq, maanaam victoire Ousmane Sonko gàcca la si ñoom, mais yéen a bon, yéen a torox. Barke Alxuraan, am na si ñoo xamante ni maanaam dañuy mbubboo ni ak taalibe lan, mais Sonko rek la nu bañ. Mais ñun ko bañ Sonko, li may bokk yow bokk Sëñ Tuubaa, dama lay bàyyi à vie. Fi ne bari na ñu bari ay sëriñ si, bari na sax sëriñ soo xam ne man fi ne dama leen a baax. Man Kayre, barke Alxuraan, bari na sëriñ yu bari fi ne nii, man boo xawee dute Sonko rek ma bala tuuti lu ndaw, boo ko xawee dute fi ne li ma bloqué si ay sëriñ, li ma yoroon si xariti sëriñ du jeex, mais xaaj bi bloqué naa leen. Réew mi daal ku gisatu sama statut bloqué naa la. Man daal Sonko ni ko Yàlla def danga koy def, man nga doon sama waay, mënoo ko, je te bloque. Tu m'emmerdes, tu me déranges, tu me déconcentration. Jamais dans la vie, jamais, jamais, jamais. Baneen bi nag mooy patriote yi yokku cere dolli ñeex labali. Amul benn patriote bu xolam di sedd naan, c'est-à-dire rek dama ni nan leen focus, gën a def vidéo yi, gën a labali. Yàlla ñun la àndal. Réew mi fi ne ñaari camp fi ne, waaw, kaay Moussa fi ne ak kaay Firawna. Yéenay xool nag bal bi, camp yu leen neex ngeen dugal. Saar wa Moussa jàngaloon Firawna laa jàngal waa ji ay am na barke Alxuraanu Karim. Woo xam ngeen Blaise Diagne, Sëñ Tuubaa da koo defar lu nekk, mais keroog ba mu bëggee torox, maam Cheikh Anta ko toroxal, wekki ay garaatam. Barke Alxuraanu Karim, saar wa Moussa jàngaloon Firawna laa jàngal Blaise ay am na. Barke Alxuraanu Karim. Foofa la fekk naan Blaise, mu ne ko yaay Blaise wala église, mu ne ko maay Blaise douane laa, dinaa la jimbali sa jàmm waañ laa. Loolu lépp ay dóor la woon.